Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 6 fan ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mee ci atum 2025. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: am na ci guddi gi aw waxtu woo xam ne ab jaam du dajeek moom ñaan ci Yàlla aw yiw lu dul ne sunu boroom da ko may la mu ko ñaan. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min alleyli saa laa yuwaafiquha abdun muslim yasalu llaha xayra illa aataahu iyaah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h29, 5 waxtu yu tegal 29 simili. Tisbaar 13h30, 1 waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.